Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ baa ngi nuy nuyu sëriñ Amdi Khady Fall di Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom sëriñ Assane Fall moom maam si Ibrahima Fall Babu Mouridina. Nun ñi wàcce ci jitaay bii nag, di jitaay bu tedd bii, di jitaay bu nangukaayu ñaan, nu ñaqal borom Tuuba Xaadimu Rasuul ci kër maam si Ibrahima Fall ci ëttub Kawsara Fall ba nëga ni na kenn ku nekk wax ni sëriñ Amdi Khady Fall li mu bëgg moo ko xam, yal na ko yàlla defal. Moom na xam nag bëggam, na ko ñëpp wax. Sëriñ Amdi Khady Fall li mu bëgg moo xam, yal na ko yàlla defal. Akasa te defal ko ñaari kilifaam yi ci kanamam, sëñ Muntaka Mbakke ak sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi gépp ak taalibe yi. Sëriñ bi day am nuyoo lay joxe bu ànd ak cant, ànd ak ñaan, ànd ak ngërëm, ànd ak xol bu sedd ak xel mu dal ci taxawaayu rafet yii. Mu teg ko ci loxo sunu jëwriñ sëñ ci Khady Fall ak sëñ Moussa Fall, Cheikh Sidi Moutar Fall, ñu teg ko ci loxo seen doom, seen rakk yu baax yi toog ak seen doom yu baax yii ak magi taalibe yi. Di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi ni na ab xolam daana sedd ci nun, seddaat na. Am xelam daana dal ci nun, dalaat na. Lii nag day am lu muy mandargaal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni waxtaane jëfi gaañu baax ña day wàcc yërmande yàlla. Lii day Kanzul Kitaab la tudd. Keroog bi fi sëñ Cheikh ñëwee mu ci Abdou Latif dani Kanzul Kitaab la, waaye man day Kanzul Cheikh yi nee ma nee na mooy mànga sib Sëriñ Tuubaa. Liggéey bu toll nii nag aman na fi, mooy lan? Mooy jumaa ji. Jumaa ji moom do weesu jumaa ji, daara ji, téere bi, lii mooy jumaa. Téere baa ngi. Dañoo ne ci liggéey jumaa ji ba jumaa ji sëñ Moustapha Mbacke fondement ko ba mu yegg, liggéey ko ba mu raase, sëñ Fallu ñëw jamonoy bekkoor. Sëñ Moustapha Fall dajale Cheikh Murid yëpp ni jaayantee des. Jamono bi bekkoon na te jumaa ji war naa yegg, te sëñ Fallu mii jël lii war naa am ndam ci kanamu ñëpp. Ñu ne ñu jaayante. Keroog la jëkk ni man li ma jëkk a joxe, sëñ Moustapha Fall li ma jëkk a jaayante mooy li mu yonent yi laa jëkk a jaayante ca yooyu jamono. Xëkkadun 100 000 ak 20 000 ak 4000 ni man sëñ Moustapha Fall sasoo naa ko sama njëkki sas. Murid ya sasoo mën naa leen diw nangam bàyyi diw nangam sasoo sëñ diw sasoo nangam. Ba ñu sasoo ba noppi sëñ Moustapha Fall ni kenn ku ni bind naa li nga sasoo. Su suuf gelawee, maanaam bu ñu jaayee gerte, ku indiwul saw sas naa la fekk sa kër sisir la. Kon liggéey sëñ Tuubaa gis ngeen li mu jar. Loola jàll, ma fekke nett li yëpp nag ma fekke jël daan ubba. Sëñ Assane Fall doon xalifa général Baye Fall 1975, kër sëñ Ablaye Fall Ndarga, néegu pouvoir ba fal ko sëñ Modou Abdoulaye dalal moo baax ma. Sëñ Abdoulaye ni ko yoway Cheikh Fall tey may sëñ Tuubaa tey.
Dama bëgg foo amoon ab kër na nga ko def muy ay tool, maa ngi toog. Te nga wut njaarim kër gu baax nga dëkk fi. Moo waral étage ba baatu suñu eblaat ba suñu Asan Faal màggal. Nga wut njaarim kër gu baax nga dëkk fa te indi ma 5 million. At moomu 5 million, 5 millions da suñu eblaat jëkk sant sa sëñ Asan Faal. Te booba 5 millions mi ngi mel ni 500 millions jamono bii 1975. Mbir yu bari am na ca. Keroog ba ñu koy wër, sëñ Asan Faal moo wax saa baay ni ko Jibril, mu ne ko Faal, mu ne ko kilifa boo ànd ak moom ba mu ba ànd ak moom ba mu xaf la ko xafloo gafarloo na la. Loolu ay baati wolof la. Xaf mooy ki toog sëriñ bi day dem ba yàgg ci digg du mën a jóg, waaye gafar mooy ki doon liggéey ba dooleem jeex mu ne yaaj, nga xam ñoom ñaar ñëpp seen doole jeexal nañ ko ci yàlla, mooy xaf ak gafar. Kon nag xaf naa waaye gafar nga. Waaye Jibril dama bëgg nga toog fekk li may liggéeyal Cheikh Ibra, ni ko Jibril, mu ne ko Faal bu laayil asim, mu ne ko man Asan Yàlla ren ba diwén bu ñu nangu walaayil asim. Man Asan Jibril, mu ne Faal, mu ne dama bëgg nga toog fekke ndax man Asan ànd ak man benn bis ba jant bi soo mu ëpp doole jaamu yàlla ren ba déwén gu ñu nangu. Looloo waral ba ma nekk ci liggéey ba bâtiment ba jóg bii sëñ Amdi Xadi Faal nekk te ca njaareem, ñu dem ba yàgg mbooloo ma tàmbali ni waaye liggéey ba laaj alal, dañoo jaayante. Ba ñu jaayante booba maa ngi toog, maa fay ndaw mbaa saa bopp laa ci xam. Sëñ Asan Faal ngi toog nii, bàjjen Astu Faal soxna Njaay Njaree ngi toog nii, bàjjen Astu Faal Mbaara ngi toog nii, bàjjen Umi Faal mii mi ngi toog nii, bàjjen Roqaya Faal ngi toog nii ak ñeneen. Baay Mut loo mat toog ci wet gii ak Baay Moodu Faal Ngongo, mag ñi toog, Baay Cheikh Ndaw sës ci moom jàng bataaxel bi bii. Ñu ne nañu jaayante, kon jaayante ci des jaayante. Fii liggéey bi daal toll ci jaayante, nañu jaayante. Te mag ñi dañ daan jaayante di jaay juma ji dañ koo jaayante ba mu yegg, faaw jaayante ko yeggale. Keroog Bay Mut loo mat daa lamb poos am ubbi waxandeem boobu wëlis la yor, wëlis génne fa trois morceaux tergal bu weex tal, ma tikki sa bët ni bëcc ci kanamu si Asan. Bay Modou Fall Ngongo def ko. Booba benn complet bu lingo laa am, lingo booba mètre bi 50 dërëm lay jar, te solo pet la, waaye gërëm bu solo pet la, ma indi ko sànni ci seen biir. Jaayante googee baneen yoon laa ko fekkewaat, mooy sëriñ Abdul Ahad Mbakke bi mu jógee sëriñ Asan Fall miir bii ci Touba 1978. Ñu liggéey miir bi ba miir bi toll ci raase, cooroon jot, ñu bari sàqi dem, alal war koo liggéey, ay ouvrier war koo liggéey, mbooloo war koo liggéey. Fii ci fii bâtiment bii sëñ Amdi Khady Fall defaraat tey bâtiment bii, fa la mag ñi daje boobu minuit jàll na, mag ñëpp daje, mag yi Baay Faal yi ñu jaayantewaat foofu. Kon jaayante yàgg na ci yoon wi. Maam si maa ngi jégalu. Sëriñ Saliou Mbacké jox sëñ Amdi Khady Fall ni ko kër sëñ Touba gi jàkkaarloog pénc mi, ñu di ko tudde kër mag moom, ni ko dama bëgg nga defaral ma ko. Muy 10 bâtiment la fa sëñ ba def, mëne kenn mënu ko misaal nit, ndax la fa ëpp ci alal dañ ko gas ci ay tiwo suul ko. Amul benn bâtiment bu muy taw ci kër mag moom mu génne benn guccuuru ndox ci suuf, lépp ci ay tiwo la jaar dem ci ab kaaw. Ay millions lañ fa def. Keroog man nag maay wax, sëñ baa ngi nii, nañ ko yóbbu audio bi ñëpp dégg. Keroog ba ma ñëwee ca biir néegam balaa ko fekk, sëñ bi wax ma li mu bëgg lépp, ñu waxtaanee ko mbooloo mi, li ñu bëgg a waxtaanee ak mbooloo mi. Mag ñi nii ngeen def na suñu xol sedd na ci. Xoolal barkeb sëriñ Assane Fall.
Keroog bi ñu ñëwee, sëñ Cheikh daa ñoo toog, sëñ Cheikhouna Fall ñoo toog, sëñ Amdi Nogo ñoo toog, sëñ Moussa toog, sëñ Sidi toog, sëñ Abdou Aziz toog, sëñ Amdi Yaasin toog. Ba sëñ bi nee tëll génn, dañu Seexuna ah yow kat noon naa la boo yebalee lamp mu doy. Sëñ Seexuna ah man de Fall ba ma sa bàyyi booleeg yow ak léegi foo nekk ma fekk la fa, maa ko seere. Wa ma seyna ilaa bi ma alim na wa ma kuna lil xaybi haafisiina. Ba ma jëlee dabaa ba ma ci soññe gi, ma ni sëriñ bi ne na ku am yaari kër na nga jaay genn nga jox ma ma defal ci liggéey Sëñ Tuubaa bii. Ku am genn gu wëloore na nga ko jaay jënd gu yemamaay jox ma la ci des ma defal ci liggéey Sëñ Tuubaa bii. Ba ma waxee loolu ba noppi, maa ni nag man Moustapha maa ni bu kenn dem nag, maa ni bu kenn dem ni Sëñ Amdi Khady Fall day jaay luy kër, booba mi ngi toog, rakkam yi toog. Bu kenn dem ni Sëñ Amdi Khady Fall day jaay luy kër, ndax du lu yees, du lu yees de. Bi fi ko baax ki bàyyi ko, sëñ Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu yëkkati raay bi ak jumaa ji, ñu nekk ci étude bi ak defar plan yi war a fondement jumaa ji jamono ja bekkoor. Maa ni at moomee maam ci Ibrahima Fall këru titre foncier gëmu jëkk am ca Ndar ca soor teen jigéen, moom la maam ci Ibrahima Fall jaay jox ko sëñ Modou Moussa Mbacké mu fondement ci jumaa yi Touba. Jaay ko gouvernement France, ca la ñu tabax lycée Charles de Gaulle ca Ndar. Kon nag sëñ Amdi Khady la maamam def lu woon ci liggéey sëñ Touba ci jumaa ji, moom la def lu ci këru sëñ Touba gi jàkkaarloog jumaa ji. Loola nag dikkaat na mooy lii, ngeen ko bàyyi xel, ngeen ko bàyyi xel. Liggéey bi soxla na alal, liggéey bi soxla na mbooloo, mooy nii nu ko defee rek. Léegi soññee fi des, waaye kenn lii du woote ab soññe la. Soxla na alal, soxla na mbooloo, soxla na ay ouvrier. Kër gi nag am na lépp, kër gi am na lépp. Xeetu ouvrier boo xamante ni kër gi bëgg na ko am na biir Kawsara. Waaye nan ci jaayante waaye ngir yàlla jëmmi borom Kawsara Fall. Fii ne waruñoo jël benn ouvrier di ko fayub dërëm, ndax am na fi te sunu tey ak sunu ëllëg borom Kawsara koy defar. Te liggéey bi liggéey borom Kawsara la. Kon nag bis bii buñ ko wootee mu mel nii, askan wépp, askanu Baay Faal ak ñii wuyoo Mbàkke ak ku bëgg lu baax ñu daje fii di mbooloo mu tol nii, liggéey lii ngir yéene liggéey sëñ Tuubaa, yéene liggéey sëñ Asan Faal, waaye yéene ko sëñ Muntaxa, waaye yéene ko sëñ Amdi Xadi Faal. Te daanaka mën naa ni kulas bu ndaw la. Kon kat sëñ Amdi Xadi Faal am xelam dal na ni lu mu leen woo di ngeen ko wuyu, fu mu nekk ngeen fekk ko fa, lu mu laaj bu ngeen ko amee jox ko ko. La mu nu mujj a wax nag mu ngi koy yeesal rek, aw fan ak wér, njabootu lislaam ak alal ju bare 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 te ànd ak jàmm ba nu mën a taxaw liggéey sëñ bi. Sëñ baa ngi tu koy ñaanal, waaye nañ ko bàyyi xel. Dama dul ubbi sëriñ bi foo ay jëm na ko fa yóbbu. Liggéey baa ngi nii, du liggéey million, liggéey ay milliards la, ay milliards la, milliards deesu ko fortaat. Waaye nag am murit moo xiibul ay ci murit, xiibul dërëm ba ci 1 milliard, xiibul dërëm ba ci 1 milliard la, waaye am na ko indi. Sëñ Assane Fall kat da daan wax ni fa ñëpp di daje di fa sutti seen jëf, lii mën a am mooy nga dem fa sotti fa sa jëf, ñu xeeb la mbaa ñu naw la, te ñu xeeb la dara jëru ko. Sëñ Assane daan wax nañu xeeb la dara jëru ko. Léegi benn liggéey bu tag musta am, lii nag du tag, waaye ñiy bokk ci ñu koy tax a dox nan ci bokk. Saa baay da daan wax naan ki nungoo yéeg moo neex a toñ, nan nungoo yéeg ñu toñ.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.